Dafa war a daal di dugg, moom mi nga xam ne wax ji daf ko daal di concerné, muy coow li nga xam ne dañu jàpp ni kii di Niakharañ Lo, Youssou Ndour daf ko daal di humilier, Youssou Ndour daf ko daal di wan ginnaaw, Youssou Ndour daf ko daal di sax xamal ni invité wuñ la, daal di dem tafu ci Boucher Ketchup. Ba gis nañ vidéo bi nga xam ni wala snap bi nga xam ni Boucher Ketchup def na ko ak Mbaye Dieye Faye, mu naan kaan yow la ñu invité, yow dogal doxal lu la neex, dalal fu la neex. Ba tax na dañuy ànd ak Boucher Ketchup, si c'est bon à la régie. Omzito, dañuy ànd ak Boucher Ketchup mi nga xam ne mbir mi moom la concerné personnellement. Naam sax voyage bi metti na, waaye bu ko Seneweb soxlawee dafay daal di taxaw ànd ak ñun. Boucher Ketchup, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ketchup borom Bercy. Allo Boucher, Boucher Ketchup.
Ma ne maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar, taalibe Serigne Touba Xaadim Rasul bi, dalal ak jàmm ci Seneweb, maa la may loolu.
Teere ja ak kent.
Macha Allah, borom Bercy. Borom Bercy, jamono yi fan nga nekk? Yaa ngi Bercy wala ñibbisi nga Sénégal?
Non, fi mu nekk nii ma.
Dafa mel ni wax ji dafay dagg tuuti. Yaa ngi fan?
Maa ngi ci yoon bi, maa ngi ci yoon.
Yaa ngi ci yoon bi di ñëw. Boucher, ñu ngi lay dalalaat encore une fois, yaa ngi en direct sur Seneweb ci émission boobu di Sen People. Gis nañ Bercy bi nga xam ne jóge nga fa déjà, impression ak mbégte bi nga xam ne jëlee nga ko ci Bercy bi lan la?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek ak sant. Ak nuyu waa diaspora bi yépp, di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaanal ñu am jàmm sax, ndax te ñu ngi def liñ naan kii nu mu tuddati, jàppale seen doomi réew. Seen doomu réew ñëw fa. Ñu jàppale ko, yokk ko doole. Xam nga, sagal ko. Ñëw fa feesal ko dell, xeexle ko ba mu am ndam. Loolu dañ leen ciy remercier waa diaspora bi lépp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal lépp lu ñu soxla rek Yàlla defal leen ko ci jàmm.
Allahumma amin.
Di nuyu suñu papa Youssou Ndour bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko nuyu, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Allahumma amin.
Di ko wax ni musique Sénégal moom mooy ambassadeur bi. Te mooy lion bi, mooy gaynde gi. Ku ñëw ci bopp si ginnaawam ngay topp par force.
Par force da nga wax.
Leader la boo xam ni. Par force la kañ. Youssou Ndour moom mooy le king des kings. Ndaanaan kullu fadlin. Waaw, kenn du ko jam naa ni moom. Lii ma gis man, lii ma gis tegal, lii ma gis ma teg sama bët. Waaw, man mënu ma gis mu maanaam mu àdduna laa la wax, du ma jël kenn di ko teg ci kaw Youssou Ndour. Barke Serigne Bamba, ndax li ma gis.
Bercy du salle bu neex a feesal. Et puis Youssou Ndour avion spécial la jël, def ci ay nit, yóbbu leen, jël leen en charge, prise en charge.
Da nga naan ay avion, ay avion, ay avion. Youssou Ndour, Youssou Ndour boo demee Bercy da nga naan lii amu ci dërëm, parce que Bercy 20 000 places la. 20 000 places yooyu, billets yi am nañu 200 euros, am nañu 100 euros, am nañu 75 euros. Léegi boo jëlee billets yooyu yëpp, 20 000 places yi, nga def ko multiplier par 100 euros, xam nga tolloo na lépp rek, def ko 100 euros, 100 euros. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg waa.
Allo?
Maa ngi lay dégg Boucher, maa ngi lay dégg bu baax.
Allo?
Maa ngi lay dégg bu baax, bu baax a baax.
Waaw, nga def ko 100 euros, 100 euros. Day nekk ay 1 milliard et quelque. Te moom li mu fere foofu, doomu aadama yi mu yóbbu. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, maa ngi lay dégg.
Ëpp na 900 personnes.
Donc ñu ngi naan 600 personnes.
ndax Youssou Ndour
Donc 900 personnes la.
Ëpp na ko.
D'accord.
Ëpp na loolu, ndax boo ko calculer dëgg nga fekk ko foofu.
Waaw.
600 personnes yi mooy ñu naan la employé mi de, mooy ñu naan la employé TFM yi lañ la wax.
D'accord.
Boole woo ci ay Ketchup, boole woo ci ay Salam Diallo, boole woo ci ay Titi, boole woo ci ñoom ñëpp, boole woo ci ay kii de.
Waaw.
Ñi nga xam ni si biti la.
Te yóbbu googu ñoom ñëpp, Youssou Ndour moo leen jël lekk ak naan ak logement. Ak
lekk naan.
Hôtel ba pare, saa yu xëyee jox la enveloppe bu mag pour sa per diem. Saa yu xëyee yow li ngay lekk yow. Saa yoo xëyee dañ lay laal sa enveloppe.
Loolu neex na.
Yaa ngi dégg? Enveloppe lañ lay laal, nga nekk ci hôtel bi, soo yeewoon jox la enveloppe, après nga dem jox say soxla, bu soo bi jotee nga soo. Waaw, Youssou jox nit ñi cër. Li ma gën a neex ci moom, jox nit ñi cër, respecté nit ñi. Chaque instant Youssou day ñëw ci hôtel bi.
Gis Gis nañ ñëw bi nga xam ne ñëw na ko ci hôtel ba, visite boobu nga xam ne sax
xool kay. Nu ñu toogee. Defu fa dara. Xam nga lu mu fa doon def? Soxlawu fa dara. Lu mu fa doon def mooy ñëw seet ñu ñun, seet ñu, demaat yoonam.
Ba pare di fa baatale lu ñu mësul gis Youssou Ndour def ko.
Waaw, loo musul gis ci Youssou Ndour mooy ko na bëgg na. Youssou Ndour bu génnee xaalis liquide di ko joxe. Loolu kon loolu musuma laa gis ci àdduna. Man ku ko gis na ma wax. Waaw. Kon Youssou kontaan na, li mu def plaisir moo tax mu def ko. Dañ may ñaanal doom ji Birane Ndour, aw ma fayam.
Ndeysaan.
Aw ma fayam.
Birane Ndour sa PDG.
Moom mooy sama DG, mooy sama choix, sama choix la.
Waaw.
Xam nga ku nekk am na ay nitam, waaye man sama choix la, choisir koo xam ne maa ko choisir.
D'accord.
Xam nga. Waaw, nit ki da nga koy jàpp ngir yëg-yëg, jàpp ko ngir bëgg-bëgg. Birane Zeyna musul xam sama soxla ci àdduna, te ñaanuma Yàlla mu xam sama soxla. Ma am soxla ne ko: "Birane, lii laa bëgg." Ñaanuma Yàlla ma def ko. Waaye yëg-yëg bi mu ma yëg ak bëgg bi mu ma bëgg ak tiitaroo bi mu may tiitaroo moo tax ma teg ko fi ma ko teg man.
D'accord. Mu mel ni vidéo boobu nga xam ni sax Ketchup moom moo génn, muy seeti gi nga xam ne Youssou Ndour ñëwoon na ko seeti ci hôtel ba, dafa jur ay frustration ba yenn artistes di génn wala sax yenn sénégalais di génn naan jamono ji nga xam ne réew mi dafa yëngu, Youssou Ndour waruloon nekk di tëgg li nga xam ne moom moo di Bercy, que ba faalewul li nga xam ne moom mooy coono sénégalais yi wala mettitu sénégalais. Yow mi fa nekkoon, ban réaction ngeen ci am?
Mais loolu man yëguma ko. Youssou Ndour mënul tëgg Bercy 100 at ci ginnaaw programme ko. Youssou Ndour daa ñaan Yàlla xeex am. Youssou Ndour ñaanul Yàlla xeex am, sabab lu bul xeex, wutul xeex, soxlawul xeex. Youssou Ndour bi muy tëgg Bercy xam na ne xeex dafa rafet njort ni lu ñaaw du am ci dëkk bi, moo tax mu tëgg ko. Tey bu ko leeroon ni tey bu tëggee Bercy Sénégal du am jàmm, du ko tëgg. Yaa ngi dégg? Nañ bàyyi loolu. Youssou Ndour mënul investir ay millions ci nga ay xeex am Sénégal ak ay affaires yooyu noonu. Xeex boobu xeexu lan la? Youssou Ndour tëgg Bercy, def see xaay, déplacé ay nit ñu bari, nga naan frustration. Frustration daal, lan mooy frustration? Luñ bëgg?
Xam naa dañu Dañu bëggoon Youssou Ndour annulé Bercy bi xëy na.
Kooku di liggéey, di def liggéeyam. Annulé kon ñu dee de annulé. Bon, Youssou Ndour fedd xaalisam, def ci xaalisam bu mat sëkk, nga naan ma ay annulé. Youssou Ndour kañ bu doon bu fekkoon kañ dafa jàpp bis mu tombeeg loo xam ni tey war nañ ko annulé, da koy annulé, ndax nit ku am, nit ku baax la, nit ku yiw la. Mais ay loo xam ni programme wu ko def ko def nga. Waaye Zeyna, del wax waxi yoo xam ne day yenu maanaa waay.
D'accord. Yeneen coow dafa judd ci Bercy bi concerné la yow personnellement. Dama lay bàyyi ak Eva, mu ngi ci plateau bi ak Nabou, ñu am ci ay questions, muy humiliation bi nga xam ne dañu jàpp di Youssou Ndour daf ko humilier Niakharañ Lo, ndax yow, Eva.
Je pense que laaj nga ko question bi nga xam ne moom laa ko bëggoon laaj sax. Ana lan moo jur coow li tax nit ñi di wax ci que Niakharañ Lo dafa dem fu ñu ko woowul ba dañu ko fa humilier, favoriser ki nga xam ne moom moo di Boucher Ketchup? Boo ñu mënee leeralal rek ndaka nga def ba am fa taxawaay bi nga xam ne moom nga taxaw woon Bercy, dañ laa woo wala yow yaa dem ci sa coobarey bopp?
Man li ngeen di wax ni ay humiliation, ay kii yooyu amul foofu. Youssou Ndour li nekk ci bopp bi dafa fees dell. Youssou Ndour yenn détails yi nekku ci. Youssou Ndour kilifa la, kilifa la, nekkul ci yenn détails yi, nekkul ci yenn yu sew yi, talul loolu sax. Yaa ngi dégg, ay Ñaaxarañ Loo ak Ketchup lu ndaw lañ ci Youssou Ndour. Loolu du ay wax yoo xam ne yenu na maanaa. Man Bercy ba dama faa war a dem, dem fa, ma dem fa. Yaa ngi dégg, dama faa war a dem, ñu yóbbu ma fa, ma dem fa, ñu yor ma, xam nga, jox ma liggéey, ma liggéey. Après ça y est, jeex.
Mais ay humiliation yooyu gisuma ko fa. Parce que Youssou Ndour, man maa ngi nii, dama koy romb yenn saa yi woo ko, du ko dégg. Yenn saa yi nga tombe ci woo ko, mu dégg ko, loolu rek la. Mais nekkul chaque jour ngay woo nit. Man mi yenn saa yi ma taxaw ak nit nii nii nii, taxaw ak moom may woo, du ma dégg, du ma ko dégg. Mais yooyu jarul, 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 jarul wax.
Maanaam Sénégalais yi ñoo jàpp di humiliation la, waaye sax du lu am exprès.
Humiliation amu fa. Humiliation amu fa. Ñaaxarañ loo bi mu ñëwee foofu, yaay dégg dañ koo way. Mbaye Gueye Faye nga koy way di ko yuuxu. Waaw, te xanaa am na ñoo xam ne da koo jëlul. Moo tax, mais mën na romb Youssou Ndour ci coulisses yi, bu la ko waxalee moom romb na ci bu way da koy wuyu. Yaay.
Dëgg la.
Mais du benn yoon du
Du ko dégg foofu. Ñaaxarañ loo bi mu téye vidéo boobu moom. Moom bi mu téyee vidéo boobu daan Youssou Ndour le king, le king, man maa ngi naan ci suuf, man maa doon wax le meilleur, le meilleur, daf maa faale. Parce que boobu pression bi la, mi ngi yéeg, mi ngi waaj a yéeg ci kaw scène bi. Mais yooyu jarul wax, loolu jarul, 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 jarul idée problème.
Ketchup, ñu ngi lay nuyu.
Vas-y.
Ketchup, ñu ngi lay nuyu waat. Man ci beneen question bi may ñëw rek, est-ce que nekkul ne sinap bi nga xam ne def nga ko yow ak suñu papa jooje di Mbaye Dieye Faye, bi mu lay remercier ba pare naan la ñëw ci xew ñu invité la dafa neex, waaye itam boo ñëwee ci xew te fekk invité wuñ la doo nekk à l'aise? Xëy na tamit loolu la nit ñi interprété daal di wax ne li nga xam
Mais nit ñi moom Sénégal moom, ah. Nu leen neex la ñuy jëlee ba pare dañuy bàkkaaru di tooñ. Tooñ du gàllaaj, tooñ baaxul. Waaye nag gis nga borom baatu, borom caq day moytu borom baatu neen. Gis nga sama saar yi ak zaaru Mbaye Gueye Faye yi ak zaaru Youssou Ndour yi, xalaatuñ di jàpp nit di ko tontu ci yoo xam ni leer na leen yéen seen digganteeg Yàlla dina leer. Mbaye Gueye Faye lim ma waxal loolu moo am. Youssou Ndour moo ne ma kaay Ketchup, kaay. Loolu la ma wax.
Waaw.
Yéen a ngi koy gis vidéo yi, maa ngi koy dugal, Ketchup yéegal kaay. Loolu la doon wax, mais waxul pour keneen. Mbaye Gueye Faye bu lan lay dox di jaar Ketchup di jaaruwaale Ketchup wala ñaaxarañ loo, ban importance la ko amal? Ban njëriñ la ko amal?
Parce que ñu bari sax ñu bari lu ñu jaaxal Ketchup mooy kii di Papa Mbaye Dieye Faye daa ñu ko dégg ci yenn détail bi ñu coowee rek ne dañu humilier Ñaaxarañ Loo, ñu ne yéen ñaar yéen a def exprès di gaaruwaale kii di Ñaaxarañ Loo.
Ñun dañuy def vidéo boobu dañoo tal loolu. Bi ñuy def vidéo boobu ñu ngi ci suñuy délire, ñu ngi suñu mbégte Bercy, ñu ngi ci suñuy yeneen. Mais sénégalais moo mel noonu, mooy jékki-jékki indi loo xam ni jarul wax, jarul détail. Man ak Mbaye Gueye Faye dañoo téye téléphone bi, ma téye ko rek ne ko père, un petit mot pour Ketchup, lu naturel la rek. Mu ne ma li ma gën a neex mooy li nga nekk li la Youssou ne kaay ci scène bi, kaay. Te noonu la demee. Youssou moo ne ma kaay ci scène bi, moom scène bi lay wax. Li ma yëg ci scène boobu, mais nit ñi jël ko yóbbu ko foo xam ne xam nga loolu rafetul, tooñ baaxul, bàkkaaru baaxul. Xam nga Bercy moom Bercy boo xam ne la dootul fay ci àdduna, barke Serigne Bamba. Waaw, mais loo gis nag am na ay wax yu sew, mais yii moom jarul wax. Ndax Youssou Ndour talul loolu, mi ngi ci yeneen vibes. Mbaye Gueye Faye talul yooyu, kilifa la, mi ngi ci yeneen vibes. Waaw, loolu la demee.
Sa fecc mi nag, sa fecc mi, Eva, balaa ngay dem, sa fecc mi Sénégal yëpp yëngal dañ ko, xamuñu ni woon ni Boucher Ketchup aaye na nii, mënee na nii fecc. Dañ la daan gis ngay feccal Pape Diouf, mais bii bu extraordinaire la, xam naa da nga ko répété.
Barki borom Touba, répété wu ma ko. Man lu naturel rek, man déggoo ma xanaa.
Waaw.
Man du ma forcer dara. Man du ma forcer lenn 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 lenn. Gis nga ba may njëkk a fecc Grand Théâtre bi avant Bercy. Lu naturel la, damaa ñëw fekk benn caaya maçon foofu, maçon yi doon peinture Grand Théâtre foofu. Caaya ji boo ko xoolee bu baax amul ñoor. Yaa ngi dégg?
Ah, d'accord.
Caaya ji dama koo téye ci kaw, amul ñor, amul bouton. Benn bërigo laa fekk caaya ji jël ko, ndax man solo ma woon lool.
Loolu dërir la nag, bul solati caaya ju amul ñoor.
Non, moom la, mais dama kaa téye ci kaw. Yaa ngi dégg? Bi ma ko solee fecc fa fecc bu rëy boobu. Après demaat Bercy, naturellement noonu la ñëwaatee. Man Bercy yaakaaruma ni woon sax dinaa yéeg.
D'accord.
Préparé wu ma ko woon sax, mais damaa dem mu neex ma aju ca kaw. Yaa ngi dégg? Toj ko, sénégalais yi bëgg ma, waa diaspora bi. Gis nga sama vidéo yi, fu ma taalee vidéo bi naan Youssou Ndour di bëggee ak ñoom, lu ñuy wax mooy Ketchup Ketchup, di yuuxu, def ay affaire. Loolu Yàlla moo koy def ak doon taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ki nga boo doonee taalibe oyof. Yaa ngi dégg? Boo doonee taalibe oyof, gëm Xaadimu Rasul te nëbb ko, nëbboo ko, gëm Xaadimu Rasul, fidèle ci, gëm Xaadimu Rasul, fier ci, gëm Xaadimu Rasul di ko tiitaroo, gëm Xaadimu Rasul doy doyloo ci moom, gëm Xaadimu Rasul, yaakaar ko, gëm Xaadimu Rasul, xam ni mooy séddale.
Gëm Xaadimu Rasul, xam ne luy bayre ci àdduna moom la ëppee. Ndax Xaadimu Rasul mooy lépp. Barke Serigne Bamba, foo dem Serigne Touba moo lay taxawul boppam. Foo dem saf nit ñi. Zeyna, man Serigne Touba yi sama secret. Xaadimu Rasul mooy sama secret.
Yàgg nga ko wax.
Man nit munumaa yéene lu bon ba mu jàpp. Nit munumaa liggéey ba mu jàpp. Nit munumaa yéene safaan ba mu jàpp. Nit munumaa toroxal ba ma torox. Nit munumaa xeeb ba ma xeeblu. Nit munumaa munul bëgg ma dellu ginnaaw ba ma dellu ginnaaw ku dul Xaadimu Rasul. Zeyna, Sëñ Tuubaa sama lépp. Man fu ma jëm moom laay jiital. Bañ naa ko avion su ma ciy yéeg, ñetti Serigne Touba Xaadimu Rasul laay tari. Su may wàcc, Serigne Touba Xaadimu Rasul laay tari. Su may sangu, balaa maa dugg ci duus bi, Serigne Touba laay woo. Su may lekk, Serigne Touba laay woo. Su may naan, Serigne Touba laay woo.
Ndeysaan, am na solo, macha Allah.
Man suma oto bu ma ciy yéeg, Serigne Touba laay woo. Su may dawal, Serigne Touba laay woo. Su ma gisee loo xam ni, gis loo xam ni dañ ne safaan wala maanaam gis ko ci ay accident, ma romb ko ci mbedd, Serigne Touba laay tudd.
Dëgg la, macha Allah, am na solo, yàgg nga ko di wax. Eva, su fekkee am nga question pour Ketchup, mu ngi lay déglu.
Donc li ma koy laaj moom moo di que Boucher Ketchup, ku ne xam na sa diggante ak Niakharañ Lo. Yéen ñaar kenn ku nekk ay influenceur lañ, maanaam ay influenceur ngeen jàppee seen bopp, ba bu ñu nee Niakharañ Lo wala Boucher Ketchup rek dañ naan ay influenceur lañ. Parce que
Doone influenceur, da nga naan ñoo fi ne.
Yéen a fi nekk.
Waaye yéen a fi nekk di sinap kilifa yi.
Mais ñun ñooy wane événement yi, ñun ñoo gën a gaaw.
Voilà.
Gars yi suñ télé.
Loolu laa la bëggoon laaj. En fait yéen a fi nekk di sinap kilifa yi, mais bu ñu gisee Niakharañ Lo dem, ñu gis Boucher Ketchup dem. Donc li ma bëggoon leerlu foofu mooy que ne yow da nga demoon pour ambiance wala da nga demoon pour liggéey yi ngir ñu fay la, comme ni nga koy faral di defee saa su nekk di sinap ay kilifa ñu lay fay.
Man benn kilifa musuma fay. Ban kilifa moo may fay? Man kenn damaa snap kilifa bu may fay. Da nga naan su may publicité, damay publicité ñu ma fay, mais kilifa yi may jël yëpp man samay nit lañu. Kilifa yi may jël yëpp samay xarit lañu, samay nit lañu.
Kon da ngaa bëgg a wax yow ni ngay liggéeyee ak ñeneen ñi ni ñuy liggéeyee bokkul.
Non, mukk ci àdduna. Man snap bu ma kenn mu may fay. Man Birane sama xarit la, sama féete la. Birane fu ma ko fekk damay wone lu baaxam. Du ko bëgg. Yaa ngi gis Birane, pour ma am ko image bu baax sax problème la. Damay tagg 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 ba sonn, ndax dama koy jël muy fatt kanam geeg, ma koy jël muy daw. Léegi nag affaire yi dama koy tagg, da li ngay gis noonu ma koy dugal, balaa ma koy dugal damay tagg 40 tagg, dugal li ci baax. Pape Diouf même chose, buggul loolu. Yaa ngi dégg, ñi may dugal yépp, Ndoura Balde même chose. Yaa ngi dégg. Samay nit la ñooñ, samay xarit lañu, samay nit lañu. Ñooñu sekkuma ak ñoom alal, mbëggeel bi ñu ma bëgg laa leen delloo. Waaye keneen ku may liggéeyloo, maa ngi nii def ay contrat yu bari, du ma publicité. Benn rek boo xoolee sama Instagram léegi di nga fa fekk benn boo xam ni maa ko def publicité usine bu mag a mag, ñu fay ma ay millions. Yaa ngi dégg? Ma def ko ci li ma war a def, ndax yoon wi gis ngeen ni mu mel nii. Loo dof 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 lof du dof dof lu dof dof lu xam ni doo fi ne ba àdduna di tukki, te lii ngay am day jeex. Li nga war a def mooy jéem a lijjanti sa bopp, wut terrain, wut kër, lijjanti sa bopp, teral say njaboot pour ëllëg duñ la mere.
Dëgg la, am na solo.
Yaa ngi dégg? Waaw, noonu la demee.
Kontaan nañ Ketchup, comme da ngaa nekk ci yoon, je pense duñ la téye bu yàgg. Ñu ngi lay jaajëfal tey sa disponibilité, ndax amoon nga ngànt, ndax yaa ngi woon ci yoon, waaye duñu waxtaanee lu la concerné te duñ la woo yow nga indi ci ay leeral. Je pense que sénégalais yëpp déglu nañ kàddu leeral yi nga xam ne leeral nga ci.
amul benn Faay. Bercy bi amul benn coow, amul benn lijjanti. Bercy bi, Bercy nañ ko ci jàmm. Ñi demoon ñëpp ñibbisiwaat nañu.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Ñi Youssou Ndour yóbbu woon ñëpp ay noobul lañ, ñëpp ñibbisi nañ. Takkaat nañ seeni billet ñëw. Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm. Bég nañu, sëriñ yi Youssou Ndour teral na ñëpp. Yaa ngi dégg? Bégal na ñëpp. Sénégalais yi bég nañ. Ñu jóge woon Angleterre kontaan nañ, Amérique, Asie, Océanie, fépp. En tout cas daal, Youssou Ndour moom, Youssou Ndour, Youssou Ndour, man ci réew mi, man ci réew mi, man.
Ndour, waaw.
Man waxuma la réew mi, moo la Amérique, Asie, Océanie, Australie, fépp ci àdduna ku mel ni Youssou Ndour amul ci àdduna.
Wallaay, l'international Youssou, yow it l'international bu Ketchup, ñu ngi lay jaajëfal ci sa participation.
Macron, Macron, Macron la seeti woon nag, boo fàtte Macron.
Brigitte di fecc, loolu gis nañ ko ci fête de la musique. Loolu moom Youssou Ndour rek ko am. Waaw, Youssou Ndour rek ko am ci réew mi, macha Allah. Kontaan nañ, kontaan nañ Boucher Ketchup, kontaan nañ bu baax. Maa ngi lay jaajëfal. Nit ku social nga, ma def témoignage ci boobu balaa ngay dem. Nit ku mën a jàppale nit nga. Gis nañ sa participation bi nga def ci Seneweb, ci social bi nga xam ne moom la ñuy waaj a def ci tabaski bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Taalibe yi, loolu na ci ñëpp jàpp.
Waaw.
Wuy ma, loolu maa la ko garanti man. Birane dina Birane.
Bàyyi naa ko nga seeral ma ko ñoom Birane ak ñoom Dourane. Mooy social bi faamu Seneweb bi di def.
Birane yooyu la yàkkamti.
Waaw.
Yooyu la yàkkamti.
Waa section féminine ñooy def social, jël ay ndugg ak ay diwlin comme réew mi dafa metti, yóbbul ko ñi nga xam ne ñooy néew di dool te duñ ko wane sans caméra. Donc na ci ñëpp jàpp. Boucher Ketchup mii moo ci jiitu te xam naa dina woo ay nitam.
Dinaa la woowal ñëpp.
Jërëjëf.
Dinañ ci jàpp.
Kontaan nañ, yàlla na la Yàlla teg ci yoonu jàmm, nga egg ak jàmm ci barki Borom Touba.
Non, damay egg ci jàmm, damay egg ci jàmm.
Jërëjëf.
Man Sëñ Touba laa yaakaar. Man damay egg ci jàmm, damay dem ci jàmm. Sëñ Touba doo ko yaakaar di am ay problème.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ Boucher Ketchup, jërëjëf. Kontaan nañ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mu ngi noonu, Boucher Ketchup toujours disponible saa yu ko Seneweb soxla. C'est vrai que ci yoon la nekkoon Eva Nabou, mais nag il fallait que mu dugg, mu leeral li nga xam ne moom la concerné directement, ndax ñu bari dañu jàpp ni Boucher Ketchup moo tax ñu daal di humilier Niakharañ Lo, ñu tudd ci Youssou Ndour, tudd ci Mbaye Gueye Faye. Donc leeral na ko. Donc xam naa ne sénégalais yëpp.